Ca diwaanu Touba, mbiri Ami Jonn wéy di jur coow. Moom Ami Jonn dafa génn àdduna ci anam yu doy waar. Laata muy génn àdduna, daal di duut baaraamu tuuma kenn ca famille jëkkër ja, ba mbir moomee nag daal di indi ay lënt-lënt. Ñoom alkaati yi ubbi ab l'enquête. Noonee sax la ñu daal di jël néew ba foofee ca Ndakaaru la ñuy defee autopsie bi ngeen mën a xam nag mbir moomee na mu demee ci dëgg-dëgg. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu jëkkër ga, ku ci nekk ci ñoom laaj ak tontu dox na ci ñoom seen digganteeg alkaati yi. Ba mbir moomee nag fi ne nii daal mi ngi ci loxoy yoon. Ki nga xam ne moom mooy Ami Jonn, dañ koo posonem déet? Loolee nga xam ne moom moo xew daal, yoon dina ci indi ay leeral. Ca Cambérène la ñuy daagu ak benn waajoo xam ne dafa dox ba ci digg yoon wa, daal di daanu ñàkk bakkanam. Ay circonstances yu doy waar, lëndëm ba weesu lool, di musiba naaru laay bi nga xam ne xew na foofee, daal di jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Cambérène. Benn waajoo xam ne dafa dox ba ci digg mbedd ma daal di daanu. Ca noonee sax laataa ñu koy wallu, fekk na mu ñàkk bakkanam. Ca noonee sax la ñu woo sapeur pompier, ñu daal di del si bërëb ba nag ngir mën a jël néew ba. Ñooñe nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya, ci ginnaaw seen constatation déjà daal nañu ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ci dëgg-dëgg lan moo rey waa ji. Li fay gox ba nag, li ñuy def rek moom mooy di sàkku ay leeral ci mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Mbir yi TikTok ak wàllum classe en ligne daal di rek mujjee foofee ci loxol yoon, muy rek xuloo bu metti bi nga xam ne am na ci réseaux sociaux yi, dox ci diggante ñetti ay xale yu jigéen yoo xam ne daal mbir ma coow la daa mujjee teeri jee ci yoon. Coow la nag mu nga tàmbalee ci ay kàddu ñagas yuñ doon weccoo ñoom si seen biir ci réseaux sociaux yi, muy ñett ñoo xam daal nee nañu seen diggante fiiraangee ca dox ba tax na nag ñoom ñooñee nga xam ne doon nañu saagante ko weerante ci réseaux sociaux yi, ñu daal di leen teg loxo ba daal di leen yóbbu foofee nag ca nungu siin. Mbir moomee nag di indi ay débat jëm nag réseaux sociaux yi ak jeexit ya. Jàmm gën la ñuy wutali benn waa joo xam dañ ko tuumaal ni dafa yegg ci benn xale bu ndaw boo xam ne atam matul dara, ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca ndungu siin. Di coow li nga xam ne daal daal dinay jolli foofee jàmm gën ca Ndakaaru, di benn waa joo xam ne daal nee nañu rek ay comportement yu doy waar lañ ko fekk benn xale bu jigéen boo xam ne ay atam matul dara. Ki nga xam ne moom mooy dëkkandoo ba nag daal di yokku ci xarma karaw. Ca noonee sax moom dëkkandoo ba la mu seede rek moom mooy waa ji yegg ca bu jigéen bi yàgg na ko bett ak moom, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Mbir moomee nag daal di indi ay coow foofee nag ci diwaanu jàmm gën, ku ne yéey di ci yàbbi. Ca diwaanu Thiès, Medina Fall, benn étudiante bu am 23 at la ñu teg loxo. Moom xale bu jigéen boobee, liñ koy toppee rek mooy dafa wasin rey ñaari doom ya, di ay liir yu toy xepp yoo xam ne ay seex lañu woon. Moom xale bu jigéen ba tax rey ñaari doom ya, takk leen ci mbuus, dugal ko ca ndaalu kër ga, ñépp ni kaw téef. Loolee sax li ko xamle moom mooy yaayam ji nga xam ne nemmeeku woon na ni ma ngay naaj yaramam. Ca noonee sax la ko yóbbu lopitaan. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sage-femme yi ñoo yëgal alkaati ni soxna si dafa amoon doom, rewle boppam ba noppi jël xale yi takk ca mbuus, xale yi jaare fa ñàkk seen bakkan. Ab l'enquête nag daal nañ ko ci ubbi ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo ngir xale bu jigéen bi ci li mu def, di mbir mi nga xam ne ab kawtéef la. Penda Konaté lay wuyu. Moom xale bu jigéen bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci ndungu si, lañ koy toppee rek moom it dafa rey doomam joo xam ne ay atam matul dara, di liir bu tooy xepp boo xam ne ba mu ko wasinee la ko rey. Di mbir mi nga xam ne daal daal dinay téeree ci loxo yi yoon ci ab l'enquête bi nga xam ne xóotal nañ ko ba jàpp ki nga xam ne moom mooy soxna si njort ni dafa def mbir moomee daal. Mbir ma daal dinay taxaw ci kanamu yoon. Moom Penda ñu daal di koy woo mu taxaw ak attekat ba. Ci kàddu yi nga xam ne jib na fa, bokk na ci musiba naaru laay bi nga xam ni xale bu jigéen bi nangu na ni moom moo ko def, ba mooy ñi teg ci kaw ndoddam ñu ni duñ ci teggi lu toll ni tarafatal ay ni. Moom soxna si daal ba mu koy rey dafa àndoon ak sagoom, di mbir mi nga xam ne doy na waar. Geneenu mbir gi ko gën a doy waar xewee foofee ca Kër Massar. Benn xale bu jigéen boo xam ne ab tailleur la daal la ñu teg loxo ci ab tontine bu mu wuruj, di mbir mi nga xam ne daal moo jur coow foofee ca diwaanu Kër Massar. Xale bu jigéen bi nga xam ne lu toll ci ay millions ci suñuy koppar la daal di ni ŋaañ moom ci boppam, ginnaaw bi mu dajalee ko see soxna yooyee foofee ca bërëb ba, képp koo xam ne rek bokkoon nga ci tontine boobay la dajale seeni participation ni mër ak moom. Ba tax nag ñoom soxna yooyee nga xam dañoo booloo ba doon benn say daal di dem foofee ci alkaati, la ñuy laaj rek moom mooy seen alal nañ leen koy delloo. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy soxna si di tailleur bii daal daal nañ koy dëj ci benn bërëb ma nga foofee ca nungu si. Bi mu taxawee ak attekat bi nag, 6 weeru kaso ko tëj ci dossier boobee nga xam ne doy na waar. Ca mbaaling la ñuy ñokkale ak beneen mbir gu doy waar te xorom. Benn waa joo xam ne daf doon mbubboo turu Eaux et Forêts, moom daal la ñu teg loxo ci càcc goo xam ne daal gu doy waar la. Diwaanu mbaaling nekk foofee nag ci diwaanu Mbuur, benn maçon boo xam ne daal dafa jëfandikoo identité benn Eaux et Forêts ngir mën a sàcc ay dàmbay keccax ba ñu teg ko loxo yóbbu ko foofee ca ndungu siin. Moom waaja la mu wax rek doy na waar ci kanamu àttekat ya. Nee na liñ koy tuumaal moom la mooy sàcc bi, waaye li ko ci dugal rek moom mooy ay njaboot. Bañ ko laajee lu muy liggéey, mu ni ab maçon la. Ñu loxo dar gémmiñ te yóbbaalewul dank. Daaru cubb la ñuy wutale ak mbir mi nga xam ne doy na waar, di ki nga xam ne génn na àdduna. Gis nañ foofee nag ay mandargay deret. Ñooñe nga xam ne ñoo yeewoo foofee ca daaru cubb, jàqare ak tiis la ñu yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal fekk nañu ab benn waaju ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Moom waajoojee bi ñu demee ba saytu ay mbiram, gis nañu daal dañ koo gaañ-gaañ yu metti yi nga xam ne daal tax na ba enquête kat yu ubbi ab dossier ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg mbir ma nan la demee. Moom waajoojee nag daal nañ ko yóbbu ca lopitaan ngir mën a def autopsie, xam ca dëgg-dëgg lan moo ko rey. Waaye nag ubbi ab l'enquête, ñoom alkaati yi mën a xam nag ca dëgg-dëgg ñan ñoo def ñaawteef yi. La ñu bëgg a leeral sax moom mooy ndax ab accident dong.
Dong la wala boog dañ koo rey. Mbir mi nga xam ne doy na waar ci ginnaaw raay sidd, coow lu metti am ci diggante ñaari frère ba kenn ka rey moroomam, di musiba naarulaay bi nga xam ne xew na foofee ca ginnaaw raay sud. Benn xuloo boo xam ne daal dinay am ci diggante ñaari frère, kenn ka jam moroom ma mu ñàkk bakkanam, di li nga xam ne nag lu doy waar. Nga xam ne moom moo def jéye joojee daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca nungu seen. Ci RN1 ba la ñuy wutale ak accident bu metti bu am ci benn camion citerne ba am ay doomu aadama yu takk yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Loolee sax daal di tax ba circulation bi taga témba, kenn mënta jël route nationale numéro 1 bi. Camion citerne bi di ab poids lourd boo xam ne daal di mbëkk benn auto particulier ba maara day taali sa noonee sax la daal di am benn carambolage bu am solo boo xam ne nemmeeku nañ ko ci. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier daw nañ ca bërëb boobee ngir mën a yóbbu ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Waaye nag li muy metti metti, kenn ñàkku ci bakkanam. Ca Ziguinchor la ñuy wétali ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sàmmkat yi nga xam ne mer ba futt la ñu def. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sàmmkatu diwaan boobee daal dankaliko ba doon benn say taxaw nag yéey yàbbe ci mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñaari nag yi nga xam ne daal courant moo leen maas ñu daal di dee, muy mbir mi nga xam ne metti na ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat ya nag la ñuy duut baaraamu tuuma rek moom mooy installation électrique yu baaxul, ni lu njiig njaaga mooy njaag te moo waral jéyee ji. Loolee nga xam ne moom mooy ay vérification technique nag, nee ne dinañ ko ci toftal ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg lan moo waral jéyee ju ni mel. Kon sama gars yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Suñu actualité des faits divers nag, laataa loolu dañuy nuyu ñi nga xam ne dañuy safoo, ñu leen di béggee bu baax a baax. Ca diwaanu Sébikotane lañ koy tàmbalee, fekk fa Biige Jaw. Biige Jaw, bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu bokk Sébikotane yëpp. Biige, maa ngi lay ziar. Noonu sax ñu nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Yelli Fall, Yelli Waalo Waalo, sama doomu baay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yelli, kontaan nañu trop. Su ma jugee ci Yelli Fall, damay nuyu ki nga xam ne nag moom mooy Abdoul Aziz Seck. Moom nag ci diwaanu Nimzaat lañ koy fekk. Ñu ngi lay ziar bu baax, Abdoul Aziz Seck, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbokk Mauritanie yëpp. Bu ñu nuyoo Abdoul Aziz Seck, dañuy rek dellu si ba réewum Sénégal, dem ca diwaanu Kaolack, fekk fa Ndey Balla Ndiaye. Ndey Balla, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Moom nag moo ñu nekkal foofee ca diwaanu Kaolack. Su ma ko nuyoo kon nuyu naa mbokku Kaolack yëpp. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte. Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Burama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte. Tafa Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe, moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavolo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Sama gars yi, suñu actualité des faits divers dañ koy tàmbaleeg mbir mi nga xam ne doy na waar, di mbir mi nga xam ne ci wàllum réseaux sociaux yi la tàmbalee daal, waaye mi ngi mujjee ci loxol yoon ba ñetti xale yu jigéen ñu daal di leen teg loxo ba yóbbu leen foofee ca nungu siin. Nag li ñu leen di toppee nag wàllum fiiraange ci la. Ñetti xale yu jigéen yoo xam ne daal dinañ leen defeere ca parquet, brigade de recherche bu Faidherbe bu ñoo ko liggéey ci ginnaaw plainte bi nga xam ni déposé nañ ko ñoom ñaari xale yu jigéen yi am 19 at. Ñoom ñaar daal ñoo def benn plainte, waaye nag mbir mi fa mu tàmbalee mooy benn xuloo boo xam ni wàllum fiiraanga la tàmbalee ci réseaux sociaux yi. Noonee sax la daal di feeñee ci benn réseau bi ñu naan déeta waay, muy ay publication yoo xam ni comme yi ngeen di gis rek live yi ñuy def, yaakaar ni tout est permis, lu la neex def ci réseaux sociaux yi. En tout cas loolu daal moom moo jur coow li. Mbir mi nag dafa dem ba ëpp leen loxo, ndax bi nga xamee ni xuloo nañ ci réseau yi, mu dem ba nar a jur ay, parce que foofee ci Amitié 3 naroon nañ fa jote jote bu metti, muy cong goo xam ne bëggoon nañ koo songu ñaari xale yu jigéen ñi. Ci la ñu dawee nag daal di def seen plainte. Ñoom ñooñee nag liñ leen di toppee moom bëri na, ndax loolee lépp ci après dañuy dem fekkaat fa preuve yi, maanaam du dañ looy def ci téléphone rek daanaka ñàkk nga ko. Muy rek li nga xam ne moom mooy xokkatal yi nga xam ni doon nañ ko xokkatal ñaari xale yu jigéen ñi, ak yàq der gi nga xam ne doon nañ ko def ci réseaux sociaux yi, waaye tamit jël li nga xam ne moom mooy identité jàmbur ak leneen lan muy jël ay données jàmbur di ko génnee ci internet bi wala ci yeneen mbir yu ni mel. Waaye nag bi ñu demee ba mbir mi ñu waxtaanee ko, ñi nga xam ne ñoom ñooy xale jigéen ñi dañoo mujjee dindi plainte bi ñu defoon ngir waxtaane ko ci seen biir. Bi ñu ko waxtaanee ci seen biir nag ngir trouver solution la, en tout cas ngir mën a trouver solution, ndax mbir mi fa mu doon jëm ndox amu fa, ndax yii la ñuy bay bayal rek ba mu jur ëllëg musiba ñuy doog a wax. Waaye fi ne nii daal ñoom ñaar ñooñe, ñoom ñetti xale yu jigéen ñi mujj nañ leen a teggi li nga xam ne moom mooy daan yi ba ñu dellu ci seen yitte. Nee nañ leen nag nañ ko waxtaanee seen biir ba fexe ku ci nekk li nga xamal sa moroom nga jéem koo gas suul. Kon ci ginnaaw raay la ñuy wutali, ginnaaw raay sud, benn waa joo xam dañ koo rey ak paaka, moom daal raqam bu góor moo ko jam. Muy rek mbir mi nga xam ne xew na ci quartier bi ñu naan Ousmane Beng ci ginnaaw raay sud. A Diallo lay wuyoo, moom ci boppam dañ ko jam, ki ko jam nag moom it A Diallo la, voilà, petit frère am la ci këru famille ba nag. Ki nga xam ni moom moo def mbir mi 30 at dong la am, daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal bi mu defee mbir mi dafa daal di daw. Foofee nag lañ ko jàppee ci wetu stade Alassane Djigo. Li nga xam ne nag moom moo waral mbir mi ba léegi enquête kat yi ñoom waxaguñ ci, ndax dara leeragu ci. Fi ne ni daal ñi ngi déglu ngir mën a xam nag lan moo waral coow li. Waaye nag li ci mën a xam rek moom mooy ñoom ñaar wax nañu ba tegante dënn, raq ji dem jëli paaka wala boog rocci paaka, ñoom ñaar ñu songoo, mag jee ko ëpp doole. Waaye nag soo dee xool moom raq ji ba mu ko jamee la mag ji ñàkk deret yu bëri. Fa mu ko jam nee nañu dafa sori, ba mu ko jamee nag ñàkk na deret yu bëri ngir te loolu sax moom moo ko rey nee nañu, ndax deret ji mu ñàkk. Muy mbir mi nga xam ni boole na musiba ak balaa, ndax tey jii dinañu jàpp ki nga xam ne moom mooy ki def mbir mi yóbbu ko. En tout cas suñ ko yóbboo tëj ko, benn membre famille ba dem na, keneen ke moom dañ koy suul, moom it beneen membre famille ba dem. Muy musiba ak balaa en tout cas, ndax musiba weesuwul lii. Kër Massar ñu demaat fa ci beneen mbir goo xam ni wàllum tontine la, muy cotisé yi nga gis jigéen ñi di ko def ak góor ñi sax léegi. Benn xale bu jigéen ab ñawkat la, daal nañ koy teg loxo ba tëj ko 6 weer. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Xam naa ne ku ci nekk bi ngi daan waa mbir mi nan la demee lépp nag mu nga tàmbale ci décembre 2025. Ki nga xam ne moom la ñu teg ba loxo moom ci boppam dafa ubbi woon benn tontine boo xam ni nee na genre épargne la daal, maanaam denc lay doon, muy genre avec yooyu ngeen di gis te mu siiw lool ci Sénégal te jàppale jigéen ñi. Moom nag li nga xam ne moom la daan diggee moom mooy ay cagnotte yu am solo yoo xam ni en tout cas am na loolu daal la. Waxtaan nañu ba juboo, moom wax na leen conditions yi ak ni nga xam ne noonu la ñuy amee ci xaalis bi. Escarlos lay wuyoo, moom ci boppam couturière la, am 36 ans, dëkk ca Kër Massar.
Bi nga xamee ni nag dem nañu ba wéyal enquête bi, dañ ko mujjee teg loxo ni lu njiig njaaga mooy njaag. Noonu sax lañ ko daal di tëj 6 weeru kaso yoo xam ni 2 weer yi lay tëdd, en tout cas wala 2 weer yi lay tëdd, 4 weer yi nag ñu artu ko. Kon xam naa ne ay tonti nag yooyu yëpp dootu ci yëngu. Loolee nag mi ngi amee foofee ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ci Kër Massar. Benn mbir mi nga xam ne daal li muy leeral rek moom mooy yenn ci caay-caay gi nga xam ne mën nañ koo nemmeeku ci yenn doomu aadama yi, parce que li tontine la, waaye nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci tontine boobee, fi leen soxna si jaar ba yóbbu seen xaalis laataa ñuy xam daal dinay doy waar. Ndax ñoom ci ñoom du rek ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, dafa am ñoo xam ne sax ñu ngi bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci tontine bi. Mbir mi lépp mi ngi tàmbale ci décembre 2025 bi nga xamee ni kii nga xam ne mooy soxna si ubbi na benn tontine di ko tuddee benn pratique d'épargne quoi, boo xam ni informel lay doon, en tout cas mooy avec yi may wax. Participants yu bëri bokk, waaye nag ci ñoom am na ay sénégalaises yu nekk Italie. Ñoom ñëpp li ñu gëm rek moom mooy gestionnaire bi nga xam ni moom moo leen gérer mbir mi. Maanaam participant bu nekk day verser 1 200 000 weer bu jot, 11 mois, ngir nga mën a am nag benn cagnotte bu 12,6 millions ci suñuy koppar. Ñu toll ci 10 nit yoo xam ni enregistré nañ leen ñoom ñëpp. Am na ci nag koo xam ni moom lañ naan Mbaaco, moom ci boppam da doon cotiser, waaye bi mu demee ba dem ba ci biir moom it dañ koo nax, ndax moom da doon cotiser waaye di cotiser yeneen ñett ay mbokkam. Maanaam ñoom ñett daal ñoo daan def, ñoo daan cotiser. Maanaam ku nekk day joxe 1 200 000 chaque mois. Da ngay gis ni moom ci boppam day joxe plus de 5 millions. Noonee la dem ba mbir mi système ba feeñ, ndax ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal dafa encaissé cotisation yëpp, waaye nag versé wul cagnotte. Ñu bëri dem ba ci biir nag, parce que ku nekk day yaakaar ni sa morom lañ ko teggil. Bi ñu waxtaanee seen biir nag la ñu xam ni nag mbir mi li mu doon diggee dara amu ci. Li mu encaissé yëpp biñ ko xaymaa weesu na 10 million di dem ci suñuy koppar. Ci kanamu àttekat bi nag, ki nga xam ni moom mooy Escarlo ci boppam, ca njëlbeen da doon xeeb mbir mi, ndax moom ci boppam sax dem na bay weddi li nga xam ni moom lañ ko tuumal. Ndax li mu wax rek moom mooy maanaam ñenn ñi nee nañu 4 millions rek la ñu versé, ñenn ñi wala 2,2 millions ci suñuy koppar. Nee na sori na lool ak li nga xam ne moom lañ koy laaj. Maanaam daal dañ ko nee na liñ koy laaj eggul, maanaam lim leen liñ li li ñu participer ñoom matul liñ koy laaj. Loolu la expliqué, wax ni nag tontine bi dafa jékki-jékki arrêté ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu bëri ci ñoom jot nañ seen cagnotte. Maanaam daal nee na teg ñu bëri ci ñoom teg nañu ba ñu teggil leen, waaye nag bi mu demee ba ci biir la mbir mi taxaw, ndax dafa am ñoo xam ni participer tuñu. Noonee sax nee na mooy ñàkk a participer bi nga xam ne ñi bokkoon ci tontine bi tegatuñu. Nee na loolu moom moo taxawal mbir mi, tax ba système de paiement bi nee na daal di tardé. Ñi nga xam ne ñu ñooy participants yi, ku ci nekk nag di xaar li nga xam ne mooy sa tour ngir teggi. Ci ñoom Dee Camara dëkk ci Italie, moom ci Italie la nekk, moom nettali na fi mu jaar ak mbir mi. Bi mu demee ba participer, nee na ci benn première tontine bi, ndax njëkkoon na ko organiser moom Escarlos, kon ça veut dire que njëkkoon na ko organiser, bii mooy deuxième fois bi. Nee na première phase bi nee na moom bokkoon na ci, waaye nag nee na ci la duggee nag ci deuxième phase bi ngir mën a xool ba xam affaire yi fu mu jëm. Waaye nag li mu wax rek moom mooy 4,8 millions daan na koy versé moom soxna si ci ginnaaw plainte bi nga xam ne déposé na ko foofee ci gendarmerie bu Kër Massar. 1 million de francs ci boppam lañ ko delloo, waaye nag mu des toujours li nga xam ni moom moo des ci xaalis, maanaam 3,8 millions. Ci noonee ñu topp procédure bi, ca noonee la daal di nag dem ñetti voyage ci Sénégal ak ay déplacement yu bëri yoo xam ne def da sonn na ci affaire yi ca gendarmerie, ak ay frais yoo xam ne nee na lépp buñ ko boolee daal dina doon xaalis bu takku, ndax soxna si moo ko dugal ci fitna boobee. Nee na tamit ki nga xam ni moom mooy soxna si mooy Escarlos yàgg na koo dig ni dina ko fay, dinaa la fay, dinaa la fay. Nee na février la ko waxoon, après mu ne mu ko mars, mujj gi nag waxatu ko sax lu leer, mu dem ba ci biir nag mars. Ki nga xam ne moom mooy a jànko moom it daal dinay nekk foofee ci Italie, moom it nee na dafa dugg ci tontine bi. Ki ko boole kii bi nag moom mooy ab jege ñaaleem boo xam mi ngi dëkk ci Sénégal, moom moo ni ko daal am na tontine bu am solo foofu noonu. Moom 1,2 million ci suñu koppar daal dina koy versé ci début bi. Ñu tàmbali ko weer bu jot, weer bu jot, ba mu mat 6 mois. Kon xaalis bi commencé na takku. Ni nag benn bis dina jot cagnotte am, waaye nag nee na cagnotte boobee mosu cee jot. Bi nga xamee ni procureur laaj na ko, moom Es Carlos daal dina yéey yàbbi ci mbir moomee. Li mu wax nag ak li nga xam ne moom lañ koy tuumaal dafa waroo lool. Nee na ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñooy wax ni moom ñaar kese la ci xam, maanaam nee na ñaar kese la ci xam, ñi ci des xamu leen. Waaye nag moom ci boppam li mu wax moom mooy ci procès bi am na ci ñoo xam ni jotuñu seen cagnotte, ñëw nañ taxaw. Waaye nag li mu wax rek moom mooy xamul lu ñaar. Bi ñu demee ba ci biir nag ci la ne juróomi participantes yi xàmmee na leen, ñii moom fayeegu leen. Donc ca ñaar la tàmbalee woon ba ci juróom. Avocat partie civile bi nag moom li mu natt moom mooy 3,4 millions pour des Camara. Noonee sax la ñuy doole yeneen 3 millions pour frais de voyage ak séjour yi, ak 6 millions yoo xam ne a jànko moo koy moom, ak 4 millions dommage yoo xam ni mooy maanaam ndàmpaay yoo xam ne daf koy fay. Défense bi nag daal dinay weddi li nga xam ne moom mooy xaalis bi ñu koy laaj, mooy somme bi ni dafa bëri, di wax ni rek du wàllum njuuj njaaj boo xam ni soxna si moom moo ko bëggoon def ci ay coobareem, mais dafa am benn cotisé bu mu yoroon, dem ba ci biir am nañu tegatul. Nee na loolu moo tagga tembalewu mbir mi, ndax li nga xam ne moom mooy tontine bi neen dafa dem ba ci biir mu jànkonteeg ay problème koom-koom. Noonee sax la daa di tax ba membre yu bëri mu mujjee daanu ci seen kaw. Ki nga xam ne moom mooy soxna si nag moom mooy Escarlos, moom ci boppam nee na moom am na yéene fayaat li nga xam ni moom lañ ko versé. Moom daal nee na su ko tribunal bi jéggalee, dimbali ko, nee na dina fay li nga xam ne moom moo des ci xaalis bi. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi nag, lii nga xam ne moom la soxna si wax duggul ci seeni nopp. Noonee sax la ñu gis ni dañuy bindaat ci kayit bi ni kii toppee nañ ko wàllum njuuj njaaj ak wuruj, léegi nag dañ koy tëj lu toll si 6 weer, mais 2 at 2 weeru kaso yi lay tëdd. Muy rek décision bi nga xam li mu fàttali rek moom mooy wàllum confiance, ni confiance lu mu dëgër dëgër dëgër, waaye nag warul tax ñu am li nga xam ne mooy bàyyeeku daal, mooy li waa ji doon wax, bul bàyyeeku. Maanaam il faut être prudent ci système d'épargne yi nga xam ne surtout day informel, mooy yi nga xam ne daal tënkuwul ci benn kayit. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse ak suñu actualité des faits divers. Di ñaanal ñëpp jàmm, di souhaiter ñëpp un excellent week-end. Profitez-en, dalluwaale bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne nag déjà ñoom amuñu week-end. Je vous encourage beaucoup. Àdduna, il faut suer, c'est comme ça. Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp li nga xam ne moom la ñuy yóotu, may ñu gudd fan ak wér. Jërë ngeen jëf sama gars yi.